Ak Joker yaay chef.
Bon, monsieur Mbaye, nii la demee woon. Damaa ubbi bitig bi ba ngoon, jógee door a ñëw, ma laaj ko foo nekk ba heure bi, mu ne sew nekku si, dangaa baa doola, dagg ko sama salaire.
I mais Abdoulaye, yow Yàlla la tiim.
Jogay.
Li nga wax ci seet Yàlla, yow mën nga fen de.
Jogay Sène.
Excuse monsieur Mbaye.
Ma ne ko du no du yow yaay décider, du noonu lay demee. Alors ñu weccante ay kàddu, mu ne su ma génnee dina ma dóor, mu saaga ma, ma génne, ñu jàppante. Donc loolu la demee ko en fait.
Kan moo njëkk a dóor? Kan moo njëkk a dóor? Ah, kan moo ma sëlam?
Jogay Sène. Jogay, kii lu mu wax noonu la dem.
Ah, Moussa Mbaye, kii day fen.
Man nga de.
Jogay, discipline. D'accord.
Ba tey ku ma xam xam na may ambassadeur u Patisen. Dama liggéey ba ñu jox ma trophée, te sama diplôme bi caaxaan mayuma ko. Su ma demee ba ci biir ay noon wër ma, ñii di gas, ñii di suul, ma am un peu de dérapage. Ah, dama war a reculer waat, xoolaat sama bopp. Ci laa dama créer samay feemu bopp, indi ko di ko won Abdel. Abdel nangu maa déglu. Ma ne ko: Abdel, déglu ma expliquer la devant tout le monde. Abdel na du ma la déglu, woo ma ci cooki. Ma ne ko: mais man yoratuma âge cooki, Abdel, c'est de l'art de travailler. Ci la ma dóore, ma taxaw comme am naa endurance, am assistance, ma taxaw fayuma, mu sëlëm ma ba tey rek endurance, xam nga, ma taxaw rek. Photo yaa ngi fii, limaas na maa paa. Abdel, waxal te Yàlla tax.
D'accord, déglu naa leen yéen ñaar ñëpp. Mais li ma leen di yëgal mooy ay magum jëmm ngeen. Vous êtes des responsables. Patisen bu leen choisir pour que ngeen liggéeyal ko, c'est parce que ñun ci discipline la ñuy dox. Patisen dafay liggéey ci hiérarchie. Ñëpp ñëpp ñoo xam Patisen njëriñam ci dëkk bi lan la. Patisen, waxatuma la Sénégal, wër na Afrique, dugg na ci àdduna bi yépp. Liggéey rek la ñu xam.
Coow mosu fa am sax, coow moom mosu fa am.
Mais loolu moom moo ma jaaxal.
Gulet.
Lan moo waral coow li le?
Gulet.
Finalement yéen ñaar mënatu leen nekk ci boutique bi. Maintenant Abdel, oui.
Monsieur Mbaye, yaa ngi gis vidéo bi di def buzz ci net bi, Facebook beeg Instagram, gars yi sax ñu ngi ci def ay challenge.
Ok, d'accord, merci, merci. Allô?
Allô?
Oui.
Écoutez, Jogoy Sen est un excellent vendeur. Il plaît à tout le monde et il fait exploser les ventes.
D'accord.
Il est hors de question qu'on se sépare d'un élément pareil.
D'accord, c'est bon.
Très bien.
Voilà, léegi Jogay Sène mooy des ci boutique bi. Abdel, nañ la yóbbu ci beneen liggéey, beneen boutique boo mën a toog pour mun fa liggéey.
Incha Allah.
Jërëjëf a baytir seen woon naa la kele lew tew ñaare garangal xajul ci yow. Abdel, utal permis ma def la safoor, du ma la bàyyi nga some. Jaaraama Patisen.
Waaye ana Abdel saw pro alta borom nag ak meew yi du jënd nag du waxaale nag moom gétt gi.
Waaye sama goro tey moom da nga leer.
Abdel laa la laaj de.
Abdel dafa dem Patisen moo jógee dañ leen fa convaincre quoi.
Kontaan rek ci moom.
Ah.
Waaw, Jogay Seen nee woon naa ko fii nii di ma abal bitig bi. Koñ bee ma dese du dem kër baayam de, ba njaxara lay jëm. Fii daf ma koy abal. Doonu sa baay doon sa baay ko gën.
Ngoone Diop, xanaa beneen bitig ngay wax waaye du bii. Ma ne beneen bitig ngay wax waaye du boutique bii.
Joge, loo wax noonu?
Pati Sène delloo na ma boutique bi. Cum lay maajoor ne woon naan la Yàlla mayewul day abale. Pomme de terre du Angleterre terre jee leen boole. Te xam nga lu ma la bëgg xamal, da ngeen mën nga sa mbër ma daan ko préparé te xam ne maa ngi sa kaw yow.
Xoolal yow tey waxuma la sa dëkku baay, su ma jógee ci yow génn nga bitig bi, koñ mi laa lay génne ba njaxara nga jëm, doo jëm sa dëkku baay. Trian mu naan di nga génn fii.
Andi nga sa mbër ma dóor ko ca xabal, yow moom dama lay nooju ak sa meyo bi zéro degré.
Nga nuyu ma aada.
Loolu bokkul ci leçon bi ci kii bi de.
Jogay saat doo dët.
May dof.
Day sa kala.
Yow looy def nii? Waa Madior, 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 bul def sa bopp contre plaqué. Ah, di daaj sa bopp nii rek da ngay nor de.
Dama kontaan.
Boo kontaan da ngay daaj sa bopp.
Yow yàgg daaj boo tax. Ay jogay toogal tey du bésu wax. Toogal nii. Toogal. Jogay seen.
Jërëjëf Baytir Sène. Ginnaaw bi ma sante Yàlla maa ngi julli ci Yonent bi di sant sama baay Baytir Sène surtout ndax tooñ naa ko. Kela lew tew ñaari garangaal.
Ci
Nëbb na ko fu ne. Waaye ay noon dama wër. Ñii di coalition, ñii di gas, ñii di suul. Foo mu génn ko. Ku ñàkk pexe nag génn sa armée baay. Moo tax ma génn sama armée baay tey.
Moo tax génn na de.
Jërëjëf Baytir Sène. Bàyyi jogay seen, bàyyi paati seen. Góoru Marème Faye.
Joge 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 bàyyi jooy joge bàyyi jooy na nga gaaw daanu. May ma tekk téere même joge joge ba ma tekk ndombo.
Ah li nga tey di ndombo, li nga tey di ndombo.
Lan?
Du ndombo.
Ko lal.
Bàyyi la ma gaañ. Ma gaañ, bàyyi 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 woo de, bàyyi ba tey, bàyyi bàyyi woo ba tey. Voilà, bàyyi.
Cam.
Loo ko tegoon? Loo ko tegoon? Loo ko teg def na ndombal.
Mas.
Yow yaa sa yaayam da ngeen di bëgg ndombo trop.
Maman yaa ma wóolu woon.
Waaw, maa la wóolu woon kay.
Ba jàmm.
Du jàmm moom, ndax damaa nekk ci koñ bi, nekk fi bàjjenu gox, kon su ma gisee dara di fi traîner am naa droit woo sama doom ju góor wax ko ko. Te yow dangay sama doom, Mami Mbaye di sama doom, ma gis da ngay génn ak moom, kon su ma tourné waat gis di jogoy di génn ak Mami Mbaye.
Lan?
Ndax yow suukaru sukkoor nga indi, xaalis nga indi, loo yëkkati bu rafetee def nga ne ci man mii la jaadu. Kon su ma amee lu ma mën a gis dama la koy dee ndànk, du mën a nettali nag.
Non maman, Maman non, loolu mënul nekk quoi.
mu bañ a siiw.
Mami Mbaye dana fi bàyyi jeune cadre mel ni man di ma jëndee kakatar boobu. Non, loolu mënul nekk. Bàyyi see yi ngeen def bu ngeen gisee benn relation rek bëgg ko yàq.
Xoolal soo weddee li ma la wax, heure ndogu doxantu fa, dinga ci teg sa bët.
Heure ndogu?
Waaw.
Loolu mën naa ko régler.
Heure ndogu teg ko soog rek. Man rek ci jéeg maa ngi moom ci digg Dakaaru Njaay gii, waxoon naa ko daaw du yomb te ren ba ren du yomb, fekk génnul koñ bi du ma am lu ma neex.
Mami, dama ne la lii ma la indil di sërica mënta ñàkk sama diggante ak yow tey. Ah ami.
Jogay, lii waxuñu ci woon.
Waaw.
Néew ma la woon nga bàyyi produit yi ngay maye.
Waaye mami xoolal, danga maa defal intervention bu rëy. Sama avenir yëpp mënoon naa yokk foofu, waaye nga taxaw ci na nga ca war a taxaw ba ma jotaat sama bitig bi. Waaye lii du dara, waaye am waaye bu mu rusloo nag. Ah, lii bariwul yow tam.
Bari na kay.
Ah, lii kay bariwul.
Lii de dinaa ci vinaigrette boo xam ne.
Aha.
Légumes yi di tam tamit.
Eh waay ça va. Sa xarit Dakar waas.
Da nga xam li ma bëgg di ma ko jox.
Maa la xam.
Waaye li téema cee maafe maafe bu toog.
Oh. Xoolal boo ci maafaru tamit nanga ca ngalax rek, man moom ngalaxal ma.
Tiga dege bi dina bëri de.
Yaa nga fi. Ah, bu loolu weesoo sama tànk tey nag dina wut rek tànk yi ma fi ñëwoon koroog. Ndax mami fa dëgg Yàlla jàppale nga ma, taxawu nga ma lool, aw ma sa fay. Bis ni ki tey nag def naa la sama conseiller, def naa la sama wéeruwaay, def naa la sama petit maman.
Déggal li.
Li ma la mën a xamal daal mooy nekkal sama Marème Faye Sall, ma doon sa Macky Sall. Sénégal jëm kanam. Ah, yaa ma gën a xam. Ñëwal mbëggeel bu dëgër gaa ngi.
Waaye nag daam lu ciy ñëw.
Mooy?
Ndax Jogoy, man bu dee dëgg rek moo tax ñuy wax, man am naa sa coppati. Ndax dinga ma reetaan loo, sama xol di sedd, may fàtte samay problème.
Dëgg la.
Waaye dama nekk ci relation.
Mbaa du sa koko banaana boobu?
Moom la kay. Koko banaana bi ngay wax, yërëm na ma, bëgg na ma, lu ne la may defaral. Xanaa kay suñu relation lu ciy problème bi mooy xamul lu ma neex, xamul lu ma nakari, du kaf ak man, du reetaan ak man, te loolu danga koy soxla. Bu duggee ci kër gi day mel ni ku jóge ci résultat bac.
Seetal lii.
Ngaña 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 ñëw toog.
Lii lay def.
Loolu neexul ci xol.
Gis nga jigéen dëgg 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 dëgg, li koy suuxat mooy wax ju neex.
Wax dëgg Yàlla.
Day arrosé xolam.
Dëgg la.
Day naatal kanamam.
Dëgg la.
Te xoolal ordonnance boobu laa yor man.
Lu moo tax ma lay nam.
Xam nga loolu, xam nga man dama di doomi baytir seen. Diggante Ndukumaan ak Réfane, nee naa la boo fa bëggee terrain maa la koy dagal.
Kan yow mi?
Laa ilaaha illallah. L'homme des hectares a ngi nii. Xanaa léegi ndongo ma. Eh, waxal waxal. Eh mami, eh xoolal di kersa gi. Wala kan nangu na, nangu na. Dama gëj a tëdd depuis dóor ya.
Door yi metti woon.
C'est Noonu yii baal naa la.
Ah, baal nga ma mbaa? Ah.
C'est que dañ ma gëj a dóor nag.
Waaw, baal ma.
Ya, baal naa la.
Baal nga ma.
Baal naa la mon cœur.
Xool naa ba xool xam ni jogoy man bëgg naa la. Seet naa ba seet waaye doomu baytiir bi man fonk naa la. Ah jógee nag, bàyyi sa jooy nag yow tamit nag.
C'est que da nga tudd ko solide.
Tout.
Sama papa baytir seen te man dama fragile.
Waaw, kon bàyyi ma bàyyi woy bi kon.
Man nga way rek mais bul ko tudd.
Ma bañ ko tudd.
Bul ko tudd, dafa sori ci man.
Raararati bul di raarati jogoy, bul di raarati chéri.
Dootuma raarati, dootuma raarati même boo may dóoraat.
Ah. Mami.
Der, looy def fii?
Lii la la.
Yow depuis kañ ngay ñëw te doo ma tàggu, doo ma woo balaa ngay ñëw?
Ah, li moo tax à chaque fois su ma nee damay ndog si gën a nekkoo fi.
Xaaral ma expliquer la rek.
Kii nga may jëndee.
Xaaral ma expliquer la yow tamit, déglu ma.
Yow xaw ma sax la laa war a def.
Xam nga lu ma lay xamal. Kii c'est mon femme. Il est derrière moi, si tu le touches, je te touche. Sama gel la ñàkk nga doo dara.
Ii Der, yow yaa ngi rey kii. Der, bay jàmbur yow ii.
Yow après suñu biir dana ko lijjanti.
Wen kii dof na di. Massa jogoy, massa, mën nga jóg? Ah, jógal jógal, kii gaañ na la di.
Non, gaañu ma.
Gaañu la.
Gaañu ma. Oui.
Du gis nga, jógal jógal jógal, massa massa, jógal.
Li ma jàpp ni man la.
Yow la kay, jógal.
Kii yow la.
Waa jógal jógal, massa, kii rey na la. Waa toogal toogal nga féex tuuti dégg.
Dama koy plainte.